Salaamaaleykum téléspectateur Dougar TV. Tey ñu ngi fii ci Paaki, Dougar TV décentralisation. Comme ni ñu koy waxee souvent, l'enracinement et ouverture. Tey retour aux sources la ñuy def quoi, dem Paaki, xam nga, génne leen beneen histoire. Tey di profité waale di leen ndokkeel ci Tabaski bi, di leen wax bonne fête de Tabaski. Yaa déwénati, baal leen ñu àq, Yàlla ñu Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwéni déwéni déwén. Di ko ñaanal téléspectateur Dougar TV yëpp, Yàlla may ñu ñu fekkee waat ko ay ati at. Di continuer liggéey bi, di ko def. Di leen remercier, di leen jaajëfal, di leen wax nous sommes très fiers de vous. Waaw, yéenay suñu star. Tey Paaki la ñu indi leen benn historien di nom de Ibrahima Sène. Tey moom la ñuy dalal ci Dougar TV histoire. Di leen wax merci beaucoup d'avoir être fidèle à notre projet de société boo xam ne moom la ñuy teral fii ci Dougar TV pour vous faire plaisir. Nous sommes très fiers de vous. Waaw, comme sama gars yi, comme ñu dem seeti paa bi di paa góor gi Ibrahima Sène, di vrai historien, l'homme, un homme de culture. Sama gars yi, let's go.
Yunus ani ke kobo Amitai. Rakkal de nikidi ozedene.
Kada win win ninu kurka yanka. Lo tabane aja king ba rin kaso.
Ci li ngay laaj, ñu wax la ci tuuti rek. Daanu ko wax ci kàllaama wolof, wax ko ci kàllaama saafi, parce que mooy li nga xam ne moom la ñu nàmp. Ci li nga xam ne moom la ñu nettali, ñu fekkee ko ci suñuy maam. Am na ko yu bari yoo xam yi ne wax nañu ci, ñu mën kaa wax nit. Bu sàggane nag gën a xam moo tax nuy wax. Mais wax séddale nit ñi, mbay bàyyi ci tuuti ñax yoo xam ni ne saa yi peut-être leer daf ko mooy am na keneen koo xam ne bu la toppee moom mën na kaa setal. Bu yàggee yoon wi day set. Bon, mu doon loo xam ni ne ci mbirum Dogaar liñ ci xamal mooy ne góor gi Bimbil Juuf. Bimbil Juuf moomu mu ngi jógee dëkk bi ñuy wax Kesu Xar. Li taxoon nag mu dem Dogaar, booba Dogaar àllu kese la. Bu daan wagal nag yi, daan na xëy suba ba 2 heures, du mën a jeexal nag yi pour ñu mën a kii, mën a am ndox mi ñu soxla. Bés nag mu ne xaar ma dem uti sayet ngoo xam ni day am ndox noor ak nawet, comme ça mën cee dimbaliku, moo gën ni ñuy wagalee nag yi nii day metti. Noonu la Yàlla defee nag mu am tegtal. Xam nga ni dañu daan yàgg di wër di rëbb. Mu xëy nag ñuy wër di wër di wër ba dem dëkk yu ñuy wax Dogaar fii day tey jii nii. Ba mu fa demee ñu gis fa benn saayeen ngoo xam ne ni li feeñoon si dex yi, li nëbbu woon si àll yi moo ci gënoon bëri. Ñu amoon ci benn nag woo xam ne, benn yekk woo xam ne bu ñu daan nàndal nag yi ci ndox mi nga xam ne fa la feeñee, ndox moomu si àll woowu lay xuus, jot ci ndox mi génniwaat. Bu ñu nàndalee ba jeexal, ñuy dem ñu naan ana yëkk bi, ñu ne nekk bi de moom boor bi la génnee, te bu mu ñëwee tànk yi du ñu tooy. Ñu leen kon donc léegi nañu gortal côté bi, ñu xool ndax ndox mi daf si yéeg wala déet. Bañ ko goree tamit it, fekk sax dex gi si boppam fa la gënee xoot, fa ñuy nàndalee sax dex gi dafa tàmbali. Bimbil moomu nag ñu naan nañu seetlu picc bi ñuy wax toq, te séeréeru di ko wax tox, séeréeru Paloor nag dooga lañ koy wax. Nee na bon, léegi nañu dellu gannaaw xool picc yooyu bu ñu naawee fan la ñuy yooru, fi ñu génnee fan la ñuy kii. Faf nag picc boobu yooru, ba mu yooroo ba si yàgg ci la génn tak fële ñu naan bon ci kàllaama Paloor ñu ne dooga fa ɗiɗi. Ana picc toq mi? Ñu naan mu nga nële ɗiɗi ɗi binyam bera. Picc boobu la ñu tuddee dooga. Kon dooga ñu ngi ko tuddee si picc moomu. Bimbil Juuf moomu nag leemu la, bokkul ak Bimbil Saar. Suñu nattali de, li nga xam ne ci suñu maam lañ koy jëlee ak suñu baay yi nga xam ne moom loolu la ñuy jëlee si ñoom, parce que dëkk yi lépp ñu mënoon wax dañu naan benn garab la, ay cer ak ay kii. Bimbil Saar moo newoon Yaam. Kaa bu mel noonu moo ko yóbbu Tubaab Jalaaw. Da daan xëy problème mu ndox lay am. Mu daan sàmmee côté Tubaab Jalaaw si diggante ñaari montagne yooyu si jamonoy portugais, si temps bi ñu nekkee Gorée. Xam nga ñoo fa jiitu tubaab yi, ñoo fa jiitu Allemagne. Am na temps nag, bon, ñoom dañuy joow seen gaale bi fi ñuy wax Tubaab Jalaaw tey jii nii, fa la ñuy teer si daan rëbb. Fekk fa Cilow, jàppante Cilow moomu xarit. Cilow moomu nag tamit caagees la. Léegi nag bu ñu demee ba xam ne tubaab boobu moom chaque week-end moom daf fay ñëw ci Cilow, ñu ne ah, dëgg-dëgg de, nañu seeti Cilow. Am na benn xarit yoo xam ne moom xarit yu xonq coy la, nañ ko seeti. Xonq coy boobu nag muy mel ni mbaxana bi nga sol tey jii nii, a Tubaab Jalaw, a ruumin Jalawan. Ñu daan seet si ñooñu noonu. Léeb yooyu jardin la, jardin d'enfants la ci suñuy maam yu jëkk yi, ndax xale daan na judd, bu raamee jëm si maamam, raam dem si baay bi, raam dem ci magam, ku ne utal ko tur ak léeb yi. Kon donc temps bi ñuy léeb naan eelo el el ca nduuma, caba tab kitam tekka niidi, ni sanka ci ambanaari naar tiiɗi tiindi tiinde buumbe, kacce haɓɓindi haɓngang doogat, doogat wi ndempa doogat mbuuka, Jaañ mo Samba, elala ye doogaɗe, naar yanko am.
Kooku bu ñu ko bàyyee tey jii nii, Dogat ci boppam am original tur woo xam ne tuddee nañ ko si picc boobu tey jii nii, ku xëy ne Dugaar, ku xëy ne Tukaar, ku xëy ne la ak nu ñu koy tuddee. Dogat Mbuuka nga naan Dogat Mbunka. Kon Mbuuka gi fu mu jëm? Mënoo sant Fay ba pare nga naan Faay. Indil direct bi Fay, n'est-ce pas, moo gën. Yii de doon naa ko waxtaanee ak yow ba nga xam ne bon, après da ñu xool deuxième phase naka ngeen koy kii. Bismillah, looy laajaat?
Waaw, histoire Keur Safi tamit amoon na ay résistance aussi. Keur Safi, jamono colon yi aussi, nga indi ñu ci jaar-jaar aussi. Waaw.
Ana sama lu ma xiimal Sarsan, mën naa la wax ne sama maam la. Ndax pourquoi ma ne la sama maam la? Sarsan Yaandool la. Gaan mi jur sama baay Yaandool la. Mu jur doomam tuddee ko Mosaan Calki Dogaar ak Cilaw Calki ak Ngooni Calki. Góor googu mu créé fi loo xam nii ne lu am solo la. Séeréer nag xamul histoire, na muy neexee lay déggee, fa muy naqare wala lu ko weesu moom bëggu koo dégg. Gën ci mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Maalik bu mu koy topp daf ko topp ci leer. Ba guddi gu mu wàccee, ba nu mu juddoo ba tey jii ba àddunay tukki. Mais Ibrahima, ma xamal la ne am na yoo xam ne tey jii bu ñu ko waxoon tey jii, xëy na bu la dépassé tuuti nga gis sa bopp. Àddina mooy doxee noonu si doomu aadama yi. Góor googu lu mu jëkk créé mooy ne temps bu mu jógee guerre yi ñëw, booba nit ñi bu ñu musaan am dëj dañ koy aj. Boo ko naree aji nag mu doon luy metti. Góor gu nag oot, góor googu oote si penc yi. Bu mu ootee si penc yi, ñu génn ñetti penc. Ñu dajale li waaye dajale ba jeex, ñu ne bon, indi leen ko fii ñu xool. Vraiment mu indi fii jëf ju rafet joo xam ne bii bët bu set doomu aadama mu ngi koy jëriñoo. Bët bu set doomu aadama mu ngi koy jëriñoo. Yaakaar naa góor googu tamit ci liñ ñu nettali moo dem 14 ci 39 40, xeex fa lu mat 10 ans. Saa boo amee at ñu tabb la benn béret bu rouge. Te góor gi am 10 béret yoo xam ne mbagg mu ne yor na ci juróom, ñuy 10. Ci jamonoom nee na daan nañu tuur si nit jaasi nga koy goree nit ba mu jeex, ñu tuusaat la beneen. Guerre nag ka koy nettali mooy ku ci xuus génn. Kookoo ko mën a nettali. Yaakaar naa ki fekkee nettali ci làmmiñu borom, tubaab li ñu nootee ak suñu der yi rek, yaakaar naa sax moo tax affaire bi mel noonu, mais kooku méritoon na général, méritoon na lu ne. Waroon na weesu Sarsan woowu. Mais deret nag ak der ci nit ñu weex yi, loo liggéey ñu def ko seen moomeel, wàccee la ci seeni moomeel. Yaakaar naa pied gauche lañu, pied droite lañ ko waroon solal, ñu sol ko pied gauche, ñoom ñu sol pied droite. Am na yoo xam ne nag bon, si góor googu tey jii nii, loolu mu sos tund Saafeen kulluxum ñu ngi koy partagé, mu doon loo xam ni seen njëriñ la. Ñu ngi koy ootee si ngente, ñu ngi koy ootee si dëj, ñu ngi koy ootee ci lu ne loo xam ne mu ngi dajale ay mbokk. Kon am na yoo xam ni bu ma leen bàyyee ngeen dellu, boo leen ootee foofu ci ay mbokkam yi, li ci gën a tuuti rek mën na leen faram-fàcce loolu. Am na ñu ko ña ko woote woon ak ñi teewoon ndaje, parce que am na ki ma ci waxtaan te xam naa bés aussi dina leen ñëw di leen faram-fàcceel yooyu, te naa leen yebal si moom tamit. Bismillah, ak lan?
Waaw, ñu ngi kontaan rek di rafetlu kàddu yi aussi, rafet na trop trop aussi. Di aussi di la wax aussi jaar-jaaru aussi Keur Safi tamit, ci jamono résistance, jamono tubaab yi aussi, lan moo fi xewoon aussi. Résistance bi aussi, dégg naa amoon na fi ay résistance Keur Safi, maanaam daa am na ñoo xam te ne daañu doon résister devant les blancs quoi. Waaw, nu mu demee woon aussi, bëgg nañ aussi nga wax ñu ci tuuti aussi ci histoire Keur Safi quoi. Lu tax Safi aussi mënta dem kanam aussi?
Bon, Malick, loolu sawar naa ci trop.
Ndax li ñu tuddee Saafi, xam nga am na yoo xam ne tey jii di toog di ko nettali, tur yi ni ñu ko tuddee nit par nit, ay turu sabotage la woon de. Parce que fii nii Sénégal, yaakaar naa ñun ñoo fi ñamul colonisation, région de Thiès. Booba Dougar gii génnewul ci région de Thiès, ba ñu nee Saafi rek, ñëpp a ko bokk, Saafi lañu. Ñoo bokkoon li ñu bañ, bokkoon li ñuy nangu, bokk ndey, bokk baay. Ci séeréeru Paloro, ci séeréeru Ndut, ci séeréeru Noon, ci séeréeru Saafi wone. Ndax daaya gi ne fi moo ne fële, yaandol gi ne fële moo ne fii, leemu gi nekk fële moo ne fii, Saafi gi, laxa gi, joofa gi, yëpp ñoo ko bokk. Bon, à l'époque, problème bu musaan am comme Dougar, béjjënu nag la ñuy jël, moo nekkoon seen clairon, ñu tuddee ko pulu. Am na façon bu ñu koy dooree, bés bu ñu ko dooree, waa Tooxlu daanu xam ne kat Dougar am na lu fa xew. Bu ñu ko laalee Tooxlu, waa Paate xam, bu ñu koy laal waa Palor jóg, waa fii. Fii nii nekk nañu fi, bi colonisation bi ñëwee, wax dëgg Yàlla, ñu gisoon ci suñu bopp trop. Loolu moo tax ba tey jii nii, pour ñu nettali suñuy mbir mu mën a dem kanam, ci booba jamono géwélu juddu la ñu amul woon, te moom la ñu manqué. Neexul a wax, nit dégg ko, mooy li am. La bataille de Janor en Diobass, ñun ñii ñeenti xeet yi ma la wax ñoo ko doon xeex, ak mocc mi nga xam ne moom mi ngi fii Jobaas, jox ko séeréer Siin si. Ñoo bañoon ne nit du nu moom. Bi ñu xeexee Sénégal, quatre régions yi fi newoon, quatre communes yi fi newoon, mooy Gorée, Ndakaaru, Rufisque, yaakaar naa quatre la woon de. Waaw, Rufisque, Saint-Louis, Gorée, Dakar. Am na benn woy nga xam ne dañu koy woy ci suñu maanaam cosaanu mbay ci culture yi. Waaliye bomi commandant ngang Thiès, Waaliye. Waali moom ba mu reyee commandant boobu ci Thiès, kooku dañu mujjee embargo région de Thiès. Boobu doonagul région.
Wopul ko nga ba.
Ba marke sukka petaw ca tebo ha Yunus. Ba woy sade ne:
Tebo bobo ibek bo ini.
Ngone, fop dang ye.
Fu kurkonde?
Kurtu tekuna.
Fu bangka ngire chu.
A loffa ba ne:
Nhebe, nikidi ayimi na yakde, koh ndafki, yi ver cokmi na kehji.
Hey, namon. Hey, namon.
Wa ba kera wo kang de, ambo ca nek joxa, ba tumba de ne:
Fu habidi an.
Ba hinen bal ne, ana sando e fuso ha nikidi. Lam anan su ken bawa. Ba meki sade ne:
Bo hang na tum tido he nada pocok mi yebo.
Lam rak cokma koldu kedo koldu. A loffa ba an.
Meba to du birong cokmi, dah cokmi ha yebke. Lam ngini da wangazo findi wa tambo po pa huli ayruki di bipukang dafuk du.
Jene ba tumina wo, ambo ca jowa ne ba ter tefsa. Waaye mbarang mbarang. Lam cokma ni ke upe danga up ayru. Ndem ba kimba nikidi ne:
Cey nikidi, kan bo ab sagu jaari, te kan bo yam, kakan bo yurhit. Lam en fi nikidi, tum fi none bo hada.
Ba jara ba me pa Yunus, ba njaffa den cokma. Cokma handa seni dudango. Bo ba nek johang nikidi, ba setki tade, ba gini tade ne bayde tumde in, ba cote da.
Soya tasang chok ma.
Ndeysaan.
Punto chavadit karange. Ipake.